Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal islam wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, yéen mboolem ñi teew ci barab bii ak ñi teewul te yitte woo waxtaan wi ba di ñu dégg, ba di ko déglu fa ñu nekk. Di leen ndokkeel it ci weeru mag wii, di ñaan sunu borom subhanahu defal nu tawfiix ba li nu ci sunu borom subhanahu sant ci xeeti jaamu Yàlla gi mu farataal ak yamu ca sunnaal ak yañ ca sopp yépp, Yàlla baaxee nu, defal nu tawfiix man koo defee ni ko Yàlla ak yonentam diglee. Sunu sang bii di borom pénc mi di Xaadimu Rasuul itam soññi nu ca. Luñ ca def itam noo ngi ñaan subhaanahu fulal nu ko, dencal nu ko fu yàq yëggut ba jariñoo ko jot nu jariñoo ko. Innahu la yasirun ala llaahi zalika wa ma zalika alayhi bi aziz. Ñu am mbégte nag ci ni ko Sëriñ Seexuna ubbee toogaat ak yéen ci jataay bii di jataayu fàttalee, te mbooloo mu am solo mii di liggéeyal Yàlla ci barab bu tedd bii, ci dëkk bu tedd bii di Muxaddamatul Xidma, baaxoo di ko amal waxtu weeru tedd wi teroo. Nuy jiital kon cant nun gun leen di sant bu baax a baax ci cëral gi nunu cëral ci lii muy liggéey bu rëy bi nga xam ne kuñ ci cëral ku nekk rek yaa war a sant ki la ci cëral. Kon nun noo leen di sant noonu bu baax a baax. Mu mel ni nag comme jëkkante ak waxtu wi, ni ko Sëriñ Seexuna waxe, thème bi ni ngeen ko dégge mooy munkaraatun yajibu taxyiraha, muy yoo xam ne daal mi ngi xew comme ci sunub société, tan war caa taxaw def li nu ki Yàlla yónni ci nun sant, muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wax ne fa dalika ad'aful iman. Nee na waxtu ngeen gisee ci biir société bi rek wala ci seen biir loo xam ne lu jaaduwut lu fiy xew wala lu fiy def, war ngeen a taxaw temm ci loola deñ. Waaye nag mu joxe nag ñetti niveau yoo xam ne kenn ci koo xam ne mën ngaa génn ñett yooyu amut ci nun. Mu di taxyir bil yaddi wa taxyir bil lisaan wa taxyir bil qalb. Mu wax ne kon bi njëkk mooy waxtu woo gisee loola te mën ko daal di dindi fa saasa, bul ca wax, waaye na nga taxaw dindi ko. Kon mu mel ni liy xew bu xewee ci biir kër, boroom kër ga am na sañ-sañ ak man-man ci wax ne lii kat Képp koo xam ne ka koy def mu jàkkaarloo ak moom ne ko nanga ko bàyyi wala nga abal ma sama kër. Ndax nag comme moom këram di dundal ña fa nekk, dëkkal ña fa nekk, lépp lu fay xew ci lu jaaduwul, kooku am na sañ-sañu dindi ko ci kàttan, te mooy dindi ko ci sañ-sañ bi ko Yàlla jox. Kooku bu dee borom bu lu xew ci biir kër gi. Waaye bu dee lu xew nag ci dëkk bi, ki nga xam ne moo am sañ-sañu maanaam génne ko bil quwwa, te mooy ci sañ-sañ, mooy borom dëkk bi. Tey dëkk bii di Touba, tey lépp loo xam ne lu fiy xew tey, ki Yàlla jox caabi dëkk bi muy Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général de Mouride, moom la Yàlla jox sañ-sañu wax ne lii képp koo xam ne ku ko mënta bàyyi nag ma abal dëkk bi, wala boog danaa jëfandikoo sama sañ-sañ te mooy yoon dana dal ci sa kaw. Loolu gis nañ ko fi, loolu gis nañ ko fi bu baax a baax. Sañ-sañ boobu yàggees na koo jëfandikoo ci jamonoy Xaadimu Rasuul ak ci jamono yi ci topp ba ci jamonoy Sëriñ Abdul Ahad. Fekke nañ fii Sëriñ Abdul Ahad jëfandikoo sañ-sañ boobu, waaw, ci anam yu bare bare bari. Muy jëfandikoo na sañ-sañ bi ci koo xam ne nekk na fi di def loo xam ne lu wuute ak la Yàlla ak yonentam bëgg, mu aaye, mu taxaw ci ne ko nag lii soo ko mënta bàyyi abal ma dëkk bi. Ba léegi pàkkam baa ngi fi, ñëpp xam nañ ko, pàkk kooka mi ngi fi, ku ñu xam la. Bi demee ba dëkk bi itam yu baree bari muy yoo xam ne tey jaaduwut mu am fi itam, gis ngeen loi bi nga xam ne moom la indi, ànd ko ak ñi mbokkal Xaadimu Rasuul ñëpp bokk sañ-sañ ci dëkk bi, muy loo xam ne pour la première fois ci histoire u Sénégal, ci état boo xam ne laïque la, ñu génne ay loi yoo xam ne tey képp koo xam ne def nga loo xam ne lu jaaduwut la, maanaa yoon day am sañ-sañu dal ci sa kaw. Loolu ñu validé ko ci tribunal régional bu Njaaréem bi. Kon loolu lépp tey muy taxyir bil yaddi boo xam ne ci kattan la. Bu dee loo xam ne nag luy am ci biir réew mi, kon ki am sañ-sañu dindi ko te war koo dindi bañ koo seetaan mooy ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu réew mi. Lépp loo xam ne lu fiy xew te jaaduwul, mën a yàqal société bi, mën a yàqal xeet wi, kooku moo am sañ-sañu. Et bu fekkee ne ay loi yu fa nekkan yu condamné loola la, ñu appliquer loi yi ci ñooña. Su fekkee ne nag ay loi amagut itam, ñu indi ay loi yu bees yoo xam ne dafay dal ci képp ku def lu mel noonu. Waaye nag bu jàllee, képp koo xam ne amoo sañ-sañ yooyu, ñetti sañ-sañ yooyu ma wax, kon ba ca topp ngay def muy taxyir bi lisaan, te mooy lii tey. Kon Muxaddamatul Xidma, kon ci lii nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaane, moom sañ-sañ bi mu ci am moo di nag taxyir bi lisaan, mooy fàttali jullit yi ne leen lii kat tey xew ci biir pénc mi, ci biir dëkk bi, ci biir kër yi, dëppoowul ak li Yàlla bëgg. Fàttali nit ñi itam la ci Yàlla maanaa dël wala la ci Yàlla tëkkoo, dig ko ca képp koo xam ne da nga koy def te bàyyiwoo ko ba fekki ko fa mu nekk, fa fekki ko ëllëg ci këru dëgg ga. Loola muy fàttali ga. Kon mooy li nga xam ne képp ku am sañ-sañu jëfandikoo sañ-sañ ci ak sa kattan pour ci jëf, wax nga man, kon wax ja lii ñuy def tey ca la dugg. Muy loo xam ne itam nag fu mu amee rek, képp koo xam ne sañ-sañ bu njëkk bi amoo ko, da ngaa war a daal di toxu si ci bi ci topp. Sartu ñu ca nag mu wóor la lu jiitu ngay wax nga am yaqiin ak certitude ci nekkat lii su ma waxee dana deñ. Déedéet, sartu ñu ca loola. Yow kay bu fekkee ne wax mooy li nga am sañ-sañu def ko ak man-manu def ko, defal. La ca des nag nga bàyyee ko Yàlla. Soo defee loola, yow loola wàcc na la. Ba ca toppaat nag te bu mujj mooy fa zalika adaful iman, te am solo lool, mooy taxyiir bil qalb. Xam nga ne li nga xam ne mi ngi am, xëy na wax nga ca sa kemtalaayal kàttan, mais saafarawul, nga naqarlu ko ci sa xol, bañ koo cautionné. Xam nga Xaadimu Rasuul wax na ne Wal qalbu kal maliki lil aadaai ma ma yamil tamil ma iqtidaai. Xol bi mooy conditionné cër yépp. Sëriñ bi nee na mooy kilifa ak cër yépp. Lépp lu mu àndul benn cër du ci ànd, lu mu ànd it cër yépp ànd ci. Kon lépp loo xam ne naqarlu nga ko bu méttee métti, naqarlu gu wóor ci sa xol, xol loolu lépp nag di loo xam ne tey lu ñaaw la. Waaye la ci gën a ràññiku nag mooy col yi nga xam ne tey, comme ni ko sëriñ Cheikhouna waxee, jigéen ñi dañ koy sol. Tamuy loo xam ne li tax mu garaaw, fitna ja daf dul yam ci boppam, fitna ji daf dul yam ci ki nga xam ne rek mooy ki ko def, waaye daf cay wàllaale ñi nga xam ne itam mënuñoo takk seeni bët, fokk rek seeni bët tege ca, te bu ca tegee tege ci lu mu wërta tege. Wàll ci itam nekkit loo xam ne dana influencer ñeneen ñoo xam ne dana leen ca roy ba mu gën a bari lool. Muy loo xam ne sunu borom subhanahu wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna. Digal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digalal say soxna ak say doom ak mboolem njaboot gu jigéen gi nga xam ne tey jullit yi ñoo leen jaboote, muy ba tey seeni doom ñoom jullit yi ak seeni soxna ak ñi njaboote ñépp, ñuy sol yoo yére yoo xam ne dafay sàng mboolem li nga xam ne moom lañ war a sàng ci ñoom. Mu nekk loo xam ne tey li nga xam ne mboolem fuqahaa yi wuutewuñu ci ne lu ñu war a sàng la, mooy yaram wépp ba mu des xar kanam bi ak teng li. Am na sax ñu ci boole xar kanam bi ak teng li, waaye li nga xam ne moom ijmaa la mooy lu dul xar kanam bi ak teng li moom dañ ko war a sàng. Kooku moom kenn ci wuutewu ci. Loolu di loo xam ne moom la ñu santaane. Mu dellu ko waxaat ne it ne ko waqar na, muy wax soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seeni doom. Seeni doom nag mooy soxnay jullit yi. Waqar na fi buyutikunna wala tabaruj tabarrujal jaahiliyatil ula wala yadribna bi arjulihinna maa yuxfiina min siinatihinna. Yooyu yëpp di ay ayaat yu baree bari yoo xam ne lépp dafay wane taxawaay bi islaam sant jigéen ci mu sàng lépp loo xam ne lu ñuy tudde awra ci moom. Li nga xam ne it mooy waajtaayam ak gànjaram, mu bañ koo wan kaneen ku dul borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba wax ci hadiis bu doy waar, mu ne sinfaani min ahli naar, am na ñaari kuréel yoo xam ne nañu jàppe seen bopp ne ñoom niti sawara lañu. Ku jëkki mooy qawmun maahum siyaatun ka asnaabil baqar yadribuuna bi annaas wa nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun mumilaat maa'ilaat ru'uusuhunna ka asnimatil ibli. Nee na ki ci jëkk mooy buur yi nga xam ne dañoo yoran seenub yar rek, seenub laar, muy geenub nag. Buur yu jëkk yee moom lañ yoran. Traité ko ba mu nooy lool te dëgër ca biir. Ku ñu waxal rek ñaari baat rek teg ko ci sa gannaaw. Mooy buur yi nga xam ne dañu daan noggutu way néew ji doole yi, di leen fitnaal ngir seenu néew doole. Ñoo ne nee na niti sawara lañu. Waaye nee na jigéen ñi nga xam ne dañuy wodd ba noppi, keroog ba ñu woddoo ba gën a sañse solu kale, keroog lañ gën a rafle, ndax la ñuy sol benn du jot, benn nit mu nekk loo xam ne même bu jotee itam boo jàkkaarloo ak ñoom di seen seen biir lépp.
Muy seen yaram lañ war a na sang, yaraax ga tey tax sax dafay fés. Nee na ñooñu tey ku ca sax ca loola ba génn àdduna te tuuboo ko, xamal ne yow nitu sawara nga. Yonent bi moo ko wax de, laa yadxulnal jannata la wax, wala yajidoona sax riha, même xet ga sax du leen xeeñ, ci hadiis bu wér. Waaye bokk na ci nag ci xeeti rafle googu ak col gu bon gi ak melokaan wu bon wi, li ci gën a ràññiku te ëmb lu baree bari ci ay munkaraat, muy benn munkar boo xam ne ëmb na lu mat ñetti munkar ak moom muy ñeent, muy ni ñuy def seen bopp yi tey, te muy loo xam ne ñi ci mucc néew na lool. Muy bu aw xew waree ñëw, événement, ba ci événement yi nga xam ne sax événement yi diine la, liñ koy waajale mooy lan? Dem ca salon ba, ñu defal leen, yokkal leen seen kawar, greffage wala mèche. Loola rekk di loo xam ne munkar la. Laana allahu alwaasila wal mustawsila, yonent bee ko wax. Yàlla rëbb na képp koo xam ne kuy yokk sa karaw ak ku la ko yokkal. Kon yokk gi rek, moo xam loo ko yokkee, karaw gi naturel la wala karaw gi du naturel, Yàlla rëbb na la yow ak ki la koy defal, lu araam la. Kon muy munkar bu jur benn bu araam. Waaye la ca doyaliwaat mooy bu ñu noppee, comme wan ko nit ñi moo tax ñu di ko def, moo waral du ñu musóoru, parce que perruque bi wala greffage bi lañ bëgg a wane, te buñ ko musóoree du feeñ. Moo tax bu ñuy dem ci xew yi, ñoom ñi dem ci salon bi bañ defal leen seeni greffage wala seeni mèche, musóor gañ yor dañ koy gàlloo wala ñu bàyyi ko fa sax. Kon muy wuññiwaat ko, defaat boppum nen. Kon muy beneen munkar. Nga wëlbatiku nag, toogoo sa kër lu may dem nag ci xew woo xam ne ñëpp a fay teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku baax akub saay-saay, boo xam ne loola ko fa xool lu mel noonu moo ko fa yóbbu. Nga dem nag jox ko occasion nag pour moo mën ko xool, dem exposé loola. Muy ñetteelu munkar. Bu mujj bi nag gën a garaaw mooy bu ñu seetlee mboolem jigéen ñi nga xam ne tey dañuy doog a jógee salon, 10 fan yu njëkk yépp tey bu ñuy sangu sax béret perméable, imperméable la ñuy yor pour bëgguñu, parce que xam nañu greffage bi bu ko ndox tuusee dafay wàcc, te dañuy bëgg toujours mu mel ci forme ba mu melan. Kon duñu ko raxasaale, mu nekkaat bakkaar bu réeti. Kon diir bi ñu ko yor lépp tey mën nañu wax ne kon duñu jàpp, donte jàpp war na leen ci waxtu wu nekk. Duñu sangu farata, donte ñu sangu farata war na leen. Muy sobe soosu nga xam ne dañ koy dëkkaale, kon di ca lor seen borom kër bu fekkee ñu amoon borom kër la. Muy benn munkar boo xam ne jur na ñeenti munkar ni moom. La ci gën a doy waar mooy ci barab yi, ci xewi diine yi nga xam ne tey ci nekkan cosaan la ca nekkan cosaan mooy woo fa nit ñi ngir fàttali leen Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee guddi la goo xam ne yonent bi lañ ko jagleel, jubluwaay ba mooy dajale fa nit ñi, delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, renouveler suñ kóllëre ak moom, waaye fàttali ko ay melokaanam, fàttali nu ay melokaanam ak doxinam moom ak ñi ànd nag moom, ngir nu mën caa roy, mu nekk jàngukaay la woon. Bu dee bis bu ñu wutal nitu Yàlla itam, ba tey loolu la woon, fàttali nu nitu Yàlla kooki ak ni mu fi nekke woon ak lim doon liggéeyal diine akum njàngaleem pour ñu mën caa roy. Kon bu ñu demee ba bis yooyu tey nekk occasion boo xam ne tey ñi ciy wàll si ñépp tey dañ faa war a jàngi diine, gindikoo fa, ku ca nekkan ci loo wër te nekk, boo fa jógee dégge fa loo xam ne, gise fa loo xam ne boo fa jógee da nga tiit Ba loola da nga ko bàyyi tuub. Bu fekkee ne kon barab boobee tey fa la ñuy gën a wane li naqari Yàlla. Soxna yi bu ñu fay dem, bu ñuy dem ci gàmmo yi ak màggal yi, dañuy dem salon comme ni ñuy demee, ni ñu koy defee bu ñu dem ci ceet yi. Nga xam ne léeg-léeg da ngay tiit, léeg-léeg ñuy wane bis boo xam ne bisu nitu Yàlla la, koo xam ne kenn kenn ku mas a dugg biir këram, waxuma la sax musóoru rek, waaye te musóoru woo muuru, jël kol ba sa dara du feeñ, kenn mësu koo ñeme. Ñu dem ba wutal ko bis, woo fa ay jurit yu ca war a roye. Bis ba ñu woo fa nit ña, dane dañuy waxtaane dundu kilifa googu ak fàttali ko. Ña fa teew ñëw fa ñëwin woo xam ne loola kenn ba muy dund kenn ñemewu koo def ci biir këram. Nga xam ne booy xool ci télévision bi léegi da ngay ay contradiction. Yow yaa ngi woote ne da ngay jàngale Yàlla, da ngay fàttali nit ñi nitu Yàlla kii ak ni mu fi nekkee woon ak ni mu doon yare. Waaye nag li nga exposé nit ñi, ñoom ñu di ko gis, nit ñi moom xamut nitu Yàlla kooku. Am na ñoo xam ne gisuñu ko woon, xamuñu ko woon, dañ ko doon dégg rek. Nga ne wooteel nga ko bis, bis bi nga ko wooteel ak jataay bi war a wane melokaanu kooka. Ñañ fay seen ci góor ñi war a sol col gu yiwe goog lislaam, ña fay ñëw ci jigéen ñi yore col gu yiwe gu lislaam goo xam ne tey jataay ba képp dana xamal ñi doon dégg góor Yàlla googu te gisuñu ko woon ne waaw kay, kii kay ku gis jataayam bii ak ñii ak ni ñu mel, xam ne kii day nitu Yàlla piir la woon. Loolu lañ fa war a def. Mais malheureusement nga dem ba wutal sa kilifa aw xas ci ay noonam. Bis boo xam ne tey dañoo ne bii guddi gii dañ koy, surtout li ma ci gën a metti mooy guddi yi nga xam ne dañ koy waajale, dañ koy waajale bisi nit Yàlla yooyu. Tey ñi war a yor ndono li di sët yi di ko taxawal. Maa ngi ci doon waxtaan ak i bokk ne lu mat a xoolaat la, ndax cosaan li kat moo doon fàttali kii ñuy wutal bis bi nu mu war a mel. Kon nag jataay ba dafa war a fàttali melokaanu jataay ba ak na mu mel, dafa war a fàttali nit ñi nga xam ne teewuñu ci jataay ba te di ko seetaan ëllëg ci télévision. Waaye jataay bu mel noonu tey ñu xool ña fa teew ñépp di ay jigéen, la ca ëpp ñépp kenn ci musóoru, ña ca ëpp ñépp la ñu sol tey yaraax ga mu yaraax, boo jàkkaarloo ak ñoom ba caméra bi tege ci seen kër ngay seen seen yaram ci biir. Te ña fa teew ñooña génnuñu ñii ñoo xam ne ay taalibe lañ, taalibe yi ki ñuy fàttaliku la, war a amee ci moom ak defaru goo xam ne tey melokaanu jullit lay war a yore, wala mu nekk sëtub ki ñuy fàttaliku mu gën caa yéese. Kon bu boobaa yaa ngi wutal aw xas nitu Yàlla koo xam ne dafa liggéeyal boroomam, nekkan ca la mu war a nekk ba jóge fi, nga ñëw gannaawam di ko fàttali ko, sosal ko, teg yóbbe ko loo xam ne tuuma la. Kon lu mat a bàyyi xel la ci barab yooyu yépp, maanaa mat naa bàyyi xel ci xew-xewi aada yi, muy céet yi ak ngénte yi. Waaye fi mu gën a mat a bàyyeeti xel mooy ci bisi diine yi, ndax bu dee sax xew-xewi aada yi lañ ca mën a toléré ku si néew, ndax jigéen ñi li ci gën a bari bu dee céet ak ngénte seen palaasu bopp la ñuy nekk, duñ bokk ak góor ñi ab palaas, ba góor gu ca bëgg a loru gu melut ni ñoom rek, waane nekk meloo na nga war a mel, doo fa dem. Ndax nag seen palaas, seen barab bopp la ñuy nekk boo xam ne ñoo fa nekk, góor ñi am seen barabu bopp. Kon lañ ca mën a toléré ci biir ngénte ak céet yi nga xam ne tey dañuy séparé, mëne su ko toléré ci xew-xewi diine yi, ndax xew-xewi diine yi moom tànt bi bu ñu ko defee mën nañoo séparé góor ñi ne ña nga nee, waaye jigéen ñi dañuy toog jàkkaarloo ak ñoom, mais benn place lay doon. Li ci gën a bari sax mooy góor ñi dañuy toog ci côté ndajoor, jigéen ñi toog ci côté càmmoñ, ñu jàkkaarloo ak moom face à face ci melokaan wu mel noonu. Waaye lor ja nekk loo xam ne sax yëmul foofa ca biir jataay ba, ndax léegi lépp dañ koy filmer. Am na ci loo xam ne sax en direct lañ koy def, lañ ci deful en direct ëllëgati dañ koy tegaat. Muy yoo xam ne tey Yu mat a bàyyi xel la, ndax ay yëf la yoo xam ne tey dafay may tey ñi nga xam ne dañoo bëgg a jóg di ruur liggéeyu mag ñi, ñu mën a am fu ñu sukkandiku ay argument. Ñi nga xam ne ñooy noonu mag ñi ak noonu liggéeyu mag ñi, lépp lu leen di may ay argument yu ñu mën a sukkandiku, lu mat a moytu la ba. Te nag bokk na ca la nga xam ne kenn mënu koo layal, kenn mënu koo rafetal, mooy xewu diine woo wooteel nitu diine ak njabootam organiser ko, ñëw yor melokaan woo xam ne tey foo wëlbatiku ci alxuraan gis addis boo xam ne bu ko dénoncé, foo wëlbatiku ci biir addis gis addis bu ko dénoncé, tëkku boromam, wane ne kii du ab julit wala yorul melokaanu julit, ba dik ko sawara, comme nii ñëwee ci addis bi tey. Loola kon lu mat a bokk na ci munkaraat yi nga xam ne war nañoo taxaw ci maanaa xeexal, xeex ko bu baax a baax. Rawatina nag fu nekk lañ ko war a xeexe, fu ne lañ ko war a xeexe ci biir àdduna bi yépp, fépp fu jullit di nekk, waaye rawatina nag ci dëkk yu tedd yii nga xam ne tey seen worom dañ ko sañten ngir rawale nit ñi ci mbon ak yàquteg jamono. Ba bi ñëwee, mboolem koñ àndal ñëw fi, ku bëgg a rawale sa bopp rek nga, ku leen fi fekk si ku bëgg a rawale sa bopp rek nga. Loolu it lañ fi nekke woon, defaran ñooña bañ defaru. Maa ngi fàttaliku, wallahi, dans les années 60 bi ma nekkee booba ñibbisee gu ma Tuubaa, maa nga ca Mbakol, maa nga Mirina. Bu màggal masaa xew am, dëkk yi nga xam ne dañu wër te waree màggal si, man benn kaar boo xam ne kaar bu mag la, góor gi Seex Kàjji moo ko moom. Bu ko defee dañ koy luyee, mooy indi nit ñi ñetti yoon ci màggal gi. Waaye foofu comme mooy dëkku kilifa diine gi, fa la ñuy jaar, fa la ñuy jële oto bi. Waaye ñi nga xam ne tey mësuñoo ñëw Touba, miinuñu bare bi këri diine yi, lu war a mat semaine boobu dañuy ñëw ci biir kër gi, indi seeni doom, ñu di leen jàngal ku war a ñëw Touba nan nga war a mel. Wallahi lancim, maa ngi fàttaliku sama waajur wu jigéen daf ci daan sonn. Booy wodd da lay wax ne da nga fa tax daanaka une heure temps da nga ko fa am. Noo woddoo rek mu ne la wàccewaat, lii kenn du ko yóbbu foofa. Nga wodd ba koddaay li dëppoo ak islam, li nga ci teg ak muuraay géeg lépp, ba mu xool ba mu mel noonu, mu ne la waaw kay. Muy dëkk yi nga xam ne dëkk yu wëran dëkk ba la, nga xam ne ñooñu miinuñu woon këri diine yi, daanaka pour la première fois ñu war a ñëw Touba. Foofa lañ daan ñëw ci suñu dëkk di ñu di leen jàngal nan la ñuy defee loolu, nan la ñuy ñëwee fu mel ni Touba, parce que kenn wër faa sol lenn lu dëppoo ak diine ci jamono yooyu. Léegi kon loola muy benn boo xam ne kon wax nañu ci wàllu col yi, waaye la ci gën a ràññeeku muy munkar boobu, muy bopp bi. Beneen bi ci des mooy tasabbu nisaa bi rijaal wa tasabbu rijaali bi nisaa. Ya dégg ngeen ko, yonent bi Yàlla yónni ci la ana allahu almutasabbiina min rijaali bi nisaa wal mutasabbiat min nisaa bi rijaal. Yàlla rëbbwaat na ba tey góor goo xam ne jigéen joo xam ne day sol colug jigéen, colug góor, jigéen joo xam ne dafay sol colug góor ak góor goo xam ne dafay sol colug jigéen. Te loolu moo bari léegi, loolu moo bari lool léegi tey, muy loo xam ne ay jigéen ñoo xam ne daanaka tey buñ la rombee da ngay jàpp ne góor la. Ay pantalon la ñuy sol yoo xam ne yu doye doy doy waar, jël ña ca tane ñooy ñay jël as cër su woyof teg ca kaw, loolaa ci yéesati. Te muy loo xam ne dafa tasaaroo. Léeg-léeg nga dox ba dikk ci dëkk bu tedd bi sax gis roq boo xam ne jigéen joo xam ne la muy sol, pantalon ba muy sol dafa da ngay tiit. Waaw, te bu demee bay jub si aram bi rek lay jël cër su woyof teg ca loo xam ne da ngay jàkkaarloo ak pantalon ji ci biir, muy kasiyaat bi. Te loolu lépp di lu Yàlla araamal. Waaye nga gis ci xale yu góor yi aada ju bon ji nga xam ne États-Unis boo demee am na juróomi état yu fa yoo xam ne tey ba muy door a tàmbali dañoo jël loi boo xam ne ku ko def Danañ la jàpp tëj la ay weer. Muy ñi nga xam ne dañuy sol seen pantalon, tekki ceinture bi muy lang ba nga xam ne tubéy ji ci biir da ngay jàkkaarloo ak moom. Muy phénomène bu bon loo xam ne dëppoowut ak islam, dëppoowut ak ay xiyam, dëppoowut ak i valeur, te ay doomi jullit di ko def. Yooyu yëpp tey di yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la. Waaye boo jógee ci loolu ba ñëw ci bu ñaareel bi, ci li ci topp muy col yi. Col yi wax nañ ci ay yoon yoon. Mboolem kilifa yi, ku fi mas a nekk xalifa Xaadima Rasuul, boo ñëwee bokk na ci li ngay njëkk a dénkaane ci dëkk bi. Sa dénkaan dëkk mooy ñu sàmmonte ak ormay dëkk bi ci wàllu col yi. Du am benn événement bu ñëw te fàttaliku ñu loolu. Mais malheureusement dem nañ ba Safinatul Amaan taxaw ci ay taxawaay yu mat sëkk, dem bay wut ab équipe boo xam ne sax dañoo yor ay yére, kuñ dem ba gis nga sol col gudul noona ñu dugal la ci barab soppi la ca. Waaye teewul nit ñi mel ni dañoo gën a rakkaaju. Te nag damay faral di wax ne dëkk bu mel ni Touba ak i doomam ak i rakkam ak i taalubeem, dëkk bu mel ni Touba gii ak ay doomam ak ay rakkam ak i taalubeem. Bu ma waxee ay doomam mooy dëkk yi nga xam ne doomi Serigne Touba yi ñoo leen sanc. Bu ma waxee ay rakkam mooy dëkk yi nga xam ne rakki Serigne Touba yi ñoo leen sanc. Demee ni ay Daarul Muxti, daaru ak Daarul Muxti jëm noonu, dëkk yi nga xam ne rakki Xaadimu Rasuul yi ñoo leen sanc. Demee ni ki Daarul Muxti ak dëkk yi mag yi mag sanc muy Mamor Jaara. Bu ma nee dëkk ay taalibeem mooy yi nga xam ne seex su mag si Xaadimu Rasuul seexalan ñoo leen sanc. Ma ne kon dëkk bii di Touba kon ak i doomam ak i rakkam ak i taalibeem, waxtu woo xamee ne bàyyi ko nga Ndakaaru wala nga bàyyi koo Thiès wala nga bàyyi koo Kaolack wala benn gox ci ñeenti gox yi, dëgmal ko di romb ay dëkk ba ne culub ca dëkk boobee te xàmmee woo ko ak dëkk ya nga rombal lu jiitu ci ñëw ca, xamal ne kon yëf yi soppeeku na. Liy cosaan, waxtu woo ci duggee war ngaa xàmmee ne kat dugg naa ci beneen dëkk bu bokkut ak dëkk yi ma romban, ci melokaanu colu góor ñi, melokaanu colu jigéen ñi ak seeni waxin ak seeni doxin ak seeni comportement. Bu loolu amul rek, ruur mi dugg na ci. Ruur mi rek bu fi duggee, addis bi lañ war a jëfandikoo. Ki am sañ-sañu dindi ko bil yaddi wërta seetaan loola. Ki am sañ-sañu dindi ko bil lisaan wërta seetaan loola. Ki am sañ-sañu dindi ko, ki amul lu dindi ko bil qalbi it wërta cautionné loola. Waaye boo jógee ci loolu, ci munkar boobu, nga ñëw ci bi ci toppaat mu yàq gi, israaf. Xam ngeen ne yàq gi ci xew yi doy na waar. Ci xew yi, li nga xam ne moo nekkan cosaan ci xew yi, lu baax lu rafet la woon, loo xam ne ci cadre solidarité islamique la dugal, donte aada la ju fi yàgg joj fi la ko islam fekk ci sunu xeet, mais islam bi mu ñëwee daf koo saxal ndax dafa bokk ci biir solidarité. Muy lu mel ni nga am ak céet, muy bis boo xam ne tey da ngay am soxna, l'islam digle na nga yëgal ko say bokk. Yonent bi digle na képp ku ñu woo ca lu mel noonu yëgal la ko nga wuy ji. Naka noonu bu dee am tuddit, digaluñ ñu yaatal woote ba, waaye ña nga dëkk ak say bokk ñu jege, maanaa digle nañu nga yëgal leen ko ñu teew ca tudduma. Léegi-léegi nag bu dee ku fu sori wala sax muy fu jege, dafa bokkoon ci suñuy aada ñu di ci profiter ci ñaari événement yooyu di ci doxaale ñuy tudde silatu rahim, ndax silatu rahim it lu ñu santaane la ci faneen beneen barab. Léegi nag loolu daan tax nag buñ la waxee ngénte wala ñu wax la céet, nga ne kat naa profiter ci lii dem doxaale ak bokk, ndax gëj na ma leen a gis, te bu ma fa demee danaa fa daje ak bokk yu baree bari, mën a saafu ante ak ñoom ak i wëlëre, mën a feddali sama kóllëre ak ñoom. Muy loo xam ne nag kon day jur kendal. Pour woyefalal ko loolu ak solidarité ak moom, moo tax ca buy yee da nga daan yóbbaale ak ndaw tal muy ak bagaan. Sa soxna day wal cere, wala sangal wala sunguf jox la nga yóbbaale, wala mu jox la biteelub dawlin, diwu tiir wala diwu sump wala taxab soow. Kenn ku ne sa kemtalaay kattan, ku ne indi dara. Nga xam ne lañ fay togg, bu dee añ ba laax ya ñuy togg ca bëccëg ba wala cere yi ñuy togg bu ngoonee, dara ci loo xam ne luy bàyyikoo ci borom xew yi amul, lépp ay ndimbal la, ndax ñoom ñiy ñëw ñoo koy àndaale. Loolu la woon, waaye lu ñuy lu coono amu ci woon. La nga xam ne it daanañ ko yóbbalee ki nga xam ne mooy war a sëy, muy ay ndeyam yu ndaw ak i bàjjanam, dañoo xam ne néegu sëy lu metti la, ku ca war a dem war nañ laa waajal, ku mën a am sa bool andi, ku mën a am sa këll andi, ku mën a am sa kuur andi, yooyu yëpp di ñu ko daan dimbalee, mu daan ko jëfandikoo ci biir néegu sëyam, di lu amoon solo lu islam santaane. Mais ñu dem a dem nag ba léegi dugal ca yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Muy lan? Léegi ndawtal gi bu dee ab 100 la, carnet la ñuy jël bind ko. Bu dee ab 1000 la la jox, da nga koy bind. Bu bisub laaj ba ñëwee da ngay koy laaj, muy comme bor nga ko jàppe, ndax bind nañ ko. Te bu fay jotee da ngay wax ña nga lebalan ñëpp ne leen bis sàngam laay laaj ay ndawtal, mooy bis sàngam laay fayu ku li ma leen joxan. Te bu ñëwee lan la? Bu dee ab 100 ñu ne ku joxewoon ab 100 kat léegi 1000 la. Bu dee ab 1000 ñu ne 10,000 la. Riba bu gën a rëy loolu. Te sunu borom subhaanahu wax ne lu mel noonu ku ko def kenn ku ne déclaré nga ma guerre, man Yàlla. Amoo affaire ak kenn, du tribunalu islam bi, du xaadi ji, du yonente bi, du sëriñ bi, man nga amal affaire, man nga déclaré guerre. Ndax man nga fekk li nga xam ne dama koo araamal, nga taxaw féttéelu ne da nga koy def, man nga koy diggaaleel. Xoolal loolu tey. Tey waxtu woo ñu déggee ne tey ña ngay jigéen sàngam ma ngay dem këram wala ngénte am na tey, léeg-léeg ba bu takkusaanee buñ ca nekkee ca loola fa la ñuy nekk léeg-léeg ba 4 heures du matin, waxtu julli sax bu leen fa fekkee duñ julli. Di dajale loo xam ne di ko bind, dema dema dem sax ba am na ci ay bokk yu yàqu, yu yàqoonte, parce que nangam laa la joxoon, nangam nga ma jox. Dañuy dem di ko téesante ba di ci waxante lu bon, di ko ci defante sax ba di ci jàppante. Am na ci lu toll ci 5 at ci gannaaw rek, recensé naa ci lu war a mat 30 cas ak 6 ci loo xam ne génnul kat, pourtant suñ tund wii tey 40 kilomètres yi wër Touba génnu ci. 40 kilomètres diggante ay Njaaréem, Mbàkke Kajoor, Daarul Moxti, dugg noonu Taïf, 40 kilomètres yooyu ci suñ tund wii, 40, waaw, 30 nangam cas yoo xam ne bu ci nekk tey lii jàppante am na ca, ñii seen diggante yàqoo na ca, ci yoo xam ne tey fayoonte ay ndawtal ak gaaruwaalente ci yu mel noonu ba yeneen fitna juddoo ja, muy yeneen conséquences yu ci juddoo, muy loo xam ne lu araam la, loo xam ne tey bil kitaabi wa sunna kilifa yi wax nañ ci ay yoon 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 yoon, ci nekk wax lu ne mu araame, mais malheureusement mi ngi am. Te nag dañoo war a xam ne sunu borom subhanahu am na loo xam ne du ko xaaree ëllëg. Wallahi alazim, fa'zanu bi harbin min Allah boobu du ko xaaree ëllëg. Maanaam ab kuy doog kuy gane àdduna di ngénte, ñu war koo teertoo li Yàlla bëgg ak ab yonentam, lu dëppoo ak sunna. Lañ fay def lépp genn wàll ga di lu naqari Yàlla akub yonentam. Nga jàpp ne doom jooju tey juddu ci biir loolu barke war na ko mën a topp, te lañ ko gàttandoo lépp di lu naqari Yàlla mënta am. Sëy boo xam ne itam lañ ca doon def lépp tey lu naqari Yàlla la. Tey kii nekk ci biir néegub sëy, liñ ko waajale lépp gungeeku ko di ko amal ci bis bi lu naqari Yàlla la, ñu jàpp ne boobu sëy barke war na caa mën a am. Déedéet. Moo waral dara tey gis ngeen ko tey liy xew ci sëy yi, tas rek, sëy yuy tas, sëy yu rëngi-rëngi, njaboot goo xam ne tey dañuy juddu luubu génn aw xeet mel melokaan woo xam ne dañuy laaj ndax ñii ci askan wi ñu leen di askanal ci la ñu bokk. Yooyu yëpp li ko waral mooy la ko laltaay bu jaaxut baaxut du baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu wallazi xabusa laa yaxruju ila Waaw, loolu la. Lenn lu ci nekk rek la ko laltaay bu baaxee lu ci juddoo day baax, waaye la ko laltaay bu baaxul lu ci juddoo baax. Kon loolu muy pasar pasare jooju ñuy wax, sunu borom wax ci lu baree bari ci yàq. Kula wasrabu wala tusrifu innal mubassirina kaanu ixwaana shayatin. Na ngeen di consommer ci li ngeen am, même na ngeen moytandiku yàq, ndax kiy pasar pasaree lim am moom ak seytaane ñoo bokk ab atte. Te xam ngeen ne yéen ñun ñëpp xam nañ ne lay ñuy tuddee yeb bi muy séri yu bari yee ñu fay joxe ak bool ya la muy rëy rëy rëy, dara ci luy fanaan ci ki nga xam ne moom la ñu war a jàppale lu am lépp dañ koy séddale waat pasar pasaree ko jox ko ay ñoo xam ne tey ay yaama neex ak ñu leen di tagg ak ñuy kii, séddale ko séddale boo xam ne pasar pasaree ko daal. Mais ki nga xam ne tey moom ci cosaan moom lañ daan jàppale, tey bu yëf yee jàllee sax day am ay bor yu ko topp, ndeyam am ay bor yu ko topp, ndax ñoom war a jox ñëpp séddaat leen du am lu mu ko joxe, muy pasar pasare boo xam ne jaaduwut ba noppi ñu di ko def ci loo xam ne lu naqari Yàlla la. Te alxuraan wax na ci loolu lu yaatoo yaatu yaatu. Te loolu dem naa dema dem sax ba léegi yëmatut, léegi yëmatut la léegi sax ci xewi taqali yi dem nañ ba sax gàmm yeeg màggal yi sax léegi transformé nañ ko muy nekk loo xam ne moom itam fa tabarakallahu daanaka moom itam tabzir bi da ciy dugg, muy alal ju ñuy yàqte di ko pasar pasare ji loo xam ne ci loo xam ne amul benn utilité. Te yu baree bari yuy am yoo xam ne tey ci turu diine ak ci turu aada yoo xam ne yu dëppoo ak diine ci ay munasabaat, muy lu mat a moytandiku, ndax Yàlla nag digal nanu nu jariñoo li ñu am dépensé, waaye nag daf noo digal nag nu bañ a yàq, moytandiku ak yàq. Surtout nag yàq gi nga xam ne tey moom lañ wax léegi tey, te sunu borom subhanahu wax ci lim ci wax: fa in lam taf'alu fa adanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Yonent bi teg ci de isa sahara riba wa zina fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim asab Allah. Allahu akbar. Nee na bakkaar bu mel ni njaaloo ak riba bu tasaaroo ci am pénc, nee na xamal ne crise bu leen dal, épidémie bu leen dal, catastrophe naturelle yu leen dal, nañ xam ne ñoo ko yóbbee seen bopp, ñoo ubbil seen bopp buntub ay musiba ak i nattu ci seen bopp. Kon nañ delluwaat ci lii tey, xoolaat yii ak yi ciy xew yépp tey. Buñ jógee waatee ci foofu ñëwaat ci beneen bi nga xam ne moom itam ci li ñu li bokk yi programme yi ñu wax ko, mu di ak njabar. Cheikh àgg na foo xam ne léegi bokk na ci yaakaar naa munkaraat yi gën a rëy ci yi nga xam ne war nañoo taxaw pour xeex ko. Sunu borom subhanahu ci alquranul karim teel na cee bàyyiloo xel jullit yi, wa yata'allamuuna maa yadurruhum wala yanfa'uhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci bakkaar yi gën a rëy, muy juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne tey ku ci nekk mën ngaa boole sa bopp ci niti sawara. Mu ne ijtaniba sab'al mubiqaat. Xaaloo yaa rasulallahi maa hiya? Mu ne ashirku billahi.
Bokkaale Yàlla muy bakkaar bi gën a màgg ba Yàlla ne lu ne mën na koo jéggale ba mu des ku ko def. Wasiiru ak jabar, wa xatlu nafsi lati xarama Allahu ila bil xaqi, ak rey bakkan boo xam ne du yoon moo ko reylu, ak lekk riba, riba dellusiwaat na, ak aklu maalil yatiimi, ak lekk alali jirim, ak xare ba nga ànd ak jullit yi mu metti nga daw ne wëqit, ak fekk jigéen ju nekk ci néegu sëyam nga di ko tuumaal, di sànni ci moom ay baat yu ñaaw, di ko tuumaal ci njaaloo ak lu mel ni moom. Yii tey juróom-ñaari bàkkaar la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi ci nekk te tuuboo ko tuub gu mat sëkk ba génn àdduna, xamal ne sawara rek mooy sa kër. Nga seet nag njabar muy loo xam ne réalité la boo xam ne dafa am. Bu demee ba sunu borom subhanahu di wàcce aw saar, qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa hasada wa min sharri nafasaati fil uqad. Kon muy loo xam ne tey bari ana tey sëy yu tas te jabara ko tas, bari ana ay bokk yu àndan teqali koo nekk ay noon, njabar fa jaar, bari ana ay wëlëre, bari ana ku nekkan ci barabam di liggéey, di liggéey ay compétence bu mat sëkk ak efficacité, njabar xëy rek, njabar xëy rek maanaa détourné ko ca loola. Lu ko waral jëmm joo xam ne tey place ba mu nekk la bëgg a jot, te xam ne ne kii tey compétence bi muy liggéey ak ni mu sérieux li fekk mi ngi fi du fi jóg, mu ne naa def loo xam ne dama koy xabtal ba muy def ay bêtises ba xëy def njaaxum goo xam ne foog ñu jële ko fa, te buñ ko fa jëlee maa fi sës ndax maay adjoint wala maa ko fi mën a wuutu ci wàllu compétence. Dem na ba njabar waxuma la sax ci wàllu diine, waaye dañoo dem ba ci wàllu àdduna léegi Sénégal compétence daanaka amatu fi njariñ, xam-xam ak njub amatu fi njariñ, parce que duñ la ca bay, parce que comme foo nekk fu ne mbooloo nga ci sa gannaaw taxaw temb ci nga jóg fa, te fiñ koy jaare mooy ci njabar. Fexe ba boole la ak sa patron mu xëy xëy mel ni da ngeen mel ni danga ko reyal ab taaw, dañu leen a dëddale, wala ñu xabtal la ngay def ay njaaxum ak i bêtises te nekkan ku jub kuy sellal di sukkandiku ci xam-xam sa liggéey. Yooyu tax na ba tey dara ma nga ca sëy ya, ma nga ca bureau ya, ma nga ca kër ya, même kër yi diine yi sax bàyyiwu ko léegi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne tey même boo dee bëkk néeg bu xeej ji sax, koo xam ne amiin nga, amiin nga, nitu Yàlla ku nekk, nitu Yàlla ku nekk soxla na amiin. Ah, boo nekkee ak kilifa kay mu confier ay responsabilité, nga yor ko, assumer responsabilité bu mat sëkk, lam bëgg ci alalam, bëgg ko ci këram, bëgg ko ci njabootam, moom nga koy defal, fokk nga am wàccuwaay ci moom. Mais bu dee boo amee wàccuwaay ci moom ka defut ni yow ba am la mu am, moom du def lu dul jéem laa xeex. Lu mu mën a def dana sukkandiku ci ak njabar boole la ak sa kilifa ba nga xëy xëy rek doo yëg doo tin rek, xëy xëy rek waaw kilifa gi attaqué la. Yooyu yëpp tey dugg na fépp, dugg na ci këri diine yi, dugg na ci bureau yi, dugg na ci néegu sëy yi, diggu na ci ànd bi ba ci organisation yi, dugg na ci. Yooyu nag muy musiba moo xam ne moo taxan sunu borom subhanahu di ko wàcce aw saar pour nu muslu ci. Mais li ci gën a garaaw nag, bu ñu demee nag ba mu nekk phénomène léegi boo xam ne tey média yi tey booy déglu da ngay tiit, parce que bu jëkkaa sax dañ ko daan def discrètement, waa ja koy def fa muy nekk day làqu. Boo demee këram sax bala ngaa àgg fa moom da ngay yëglu ba ñu am certitude ci xam la wóoru la nga doog faa mën a àgg. Ci néeg bu roqe ku dul ku ittewoo loola doo ko xam. Léegi nag tey dañ ko médiatiser, léegi tey rajo yi, télévision yi tey ak njabar gu ñuy jàngale di ko wane publiquement, di ko woote publiquement ci loo xam ne diine daf ko bañ, day yàq diine, di yàq ab société.
Ba nga xam ne am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne mën na ñoo xam ne sax jumhurul fuqaha al malikiya ak safiya dañoo wax ne am na foo xam ne bu fa njabar àggee ci ak yàq, kooku dagan nañu rey ko. Waaye ñoom ñëpp nag dëppoo nañ ci ne moom am na foo xam ne bu fa àggee jaadu nañu génne ko dëkk ba muy koy defee. Képp koo xam ne gis nga ab jabar ci sa biir dëkk boo xam ne jabar bu fés la, fuqaaw yépp dëppoo nañ ci ne ñenn ñi ne dañ ko war a rey, ñenn ñi ne dee buñ ko rey, waaye nag nañ ko jox atteb al muhaarib, nañ ko génnee, tartu ko mu génn. Loolu kon buñ demee tey ba banaliser loolu tey, lu doy waar la. Maanaa surtout nag muy loo xam ne tey dañ koy publicité ci rajo yi, di ko publicité ci télévision yi, mu ne fang fangaaral. Loolu wax dëgg Yàlla ak mooy Yàlla ku koy def ak di ko def lu itam te mënoo ko bàyyi suturaal ga nag, waaye boo demee ba di ko aajar nag, surtout nag ci barab yi nga xam ne tey li ko tax ñu samp ko mooy xeex lu mel noonu, kon foofu lañ ko war a gën a muy sun barab yi tey. Ndax barab yu mel nii kat li tax ñu samp ko mooy xeex lépp lu jëm ci sirk ak lépp loo xam ne lu naqari Yàlla la, xeex ko ak nettoyé ko fi ba mu bañ fi am. Kon nag waxtu wu fi amee wala ñu gis mu di fi waaj a am, kenn ku nekk ci noonu war naa taxaw. Ñi am kattanu dindi ko ci seen kattan war nañ koo def, ñi amul kattan war nañ koo dénoncer comme lu mel ni waxtaan yii, te kenn ku nekk bañ caa xeeb sa bopp. Waaye nag lu ci waay di def lu nekk, qu anfusakum wa ahlikum naara, danañ ci ñëw sax ci conclusion bi. Sëñ Seexu, lu des bu ci del yiñ doon tomb yi jeex na wala? Waaw, kon mu mel ni kon yu yaatu la, yu bari lool la, pom yi ak caaxaan yi. Te am na ci yoo xam ne sax nag bekkoor bu am ci biir réew mi mën nañoo jàpp ne moom la. Xam ngeen li ngeen di seetaan waxtu wu nekk, lu mat a wax la. Imaginel ne réew mi fi ñu toll ci bekkoor bi ak ñàkk gi, weer wu ne ñu taxawal ca Grand Théâtre wala ca Sorano wala barab yu mel noonu ndaje moo xam ne tey fo ak caaxaan lañ fay fanaane ba bët set wecc, tuddee ko nag ay responsable yu yor ay responsabilités yu rëy ci réew mi, benn ñu yor ko ci biir état wala ñu yor ko ci biir société civile, ñu ñëw am ñàkk kersa gu toll ni tey di génne ay billets yoo xam ne ay nangami junni lay doon publiquement di ko tasaare. Daaree alxuraan yaa ngi fi, daaree xam-xam yaa ngi fi, hôpitaux yaa ngi nii tey, boo ci dem rek tey genn wàllu la fa war a nekk nekku fa ngir màkk ay moyens. Nit ñaa ngi dee, te li tax ñu dee mooy ñàkk luñ fajoo, ay moyens. Crise baa ngi nii am ci biir njàng mi, loolu lépp di ay bekkoor ci réew mu mel noonu. Nga am sa alal dugaloo ko foofa, lu bay dem ci ña nga xam ne tey dañuy yàq jikkoy ndaw ñi, boole yàq alali réew mi ak def ko foo xam ne nag day yàq jikkoy ñi war a tabax réew mi muy ndaw ñi. Loolu lépp di lu ñu war a wax nag. Loolu lépp itam nag kenn ku ne li ci sa responsabilité war nga koo jël, ñu dénoncer loola, parce que ñaaw na ci réew mu mel ni mii, maanaam ñuy taxawal ay jataay yu mel noonu di ci woo ñoo xam ne ay responsabilité lañ am, ñu dénk leen ko, ñuy joxe loo xam ne wóor na leen ne bu doon jóge ci seen salaire duñ ko jox, xaju ca. Ñaaw na alal joolu tamum fir ko. Loolu lu ñu war a dénoncer la, ni ñuy war a dénoncer yu ban ñuy wax yépp, muy yoo xam ne kon yaatu na yaatu boo xam ne tey dañ ko war a wax. Ku ko mënta fajit war nga koo am fitu dénoncer ko ba ñu xam ne lii ngay def jaadu. Lii lépp nag suñ seexu naa et buñ ci dellusee et kenn ku nekk lan moo ci sa responsabilité. Kon moom la ñuy tëjee mooy yonent bi Yàlla yónni ci ñun dafa dellusiwaat ne noonu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci ñun, képp koo xam ne yilifoo kenn, ab sàmm nga ci sa jëmmi bopp ji ak sa cëri bopp ji. Ba lu mel noonu Doo ko def, doo cautionné ku koy def, doo maslaa ak fu ñu koy defee. Fépp foo xam ne yii ñu wax ña ngi ko fay defee, nga di ko wa te mënoo koo dindi ci jëf, mënoo koo dindi ci waxit, bul ca wàlli. Boo ca wàllee toog ci biir jataay ba, mel na ni yaa ngay cautionné la ñuy def. Voilà, yaa ngi koy cautionné. Kon kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te bu yawmal xiyaamee danañ ko laaj ni mu sàmmee. Borom kër bi, lii ñuy wax lépp tey, lu ciy xew ci biir këram, sa doom wala sa soxna soo xam ne tey yaa ngi ko gis muy soppi aw yaramam, ca la woon de sin sew na taxyir ci yu bon yi la, munkaraat yi la, muy xeesal. Te li ci gën a kéemaane mooy seytaane ci boppam, Iblis moo jaayante ak Yàlla. Ba mu jaayantee ak moom ba ñaan ko lam ko may, mu ne dana des déwiye jurit yi, lam leen di déwiyee soppiloo leen seeni yaram, ca la bokk. Bañ koy wax yeneen forme la woon, ay njamu la ko ulama u tafsir, ay jamoo jamu siñak ak yu mel noonu ak i ñaasoog yooyu lañ ko doon firee, mais xamuñu woon ne nit ki dana dem ba àgg nag ci. Waaye Alxuraan, xam ngeen ne dafay ànd ak jamono. Ba aaye boobu nañ ko doon firee, soppiloo leen seenu yaram, mooy njamul siiñ ak njamul keeg ak ñaaso lañ ko jàppe woon. Waaye ndekki wuute danañ dem ba nit ki di jël ay produits di xolli aw ab deram, muy complexe bu garaaw a garaaw, complexe d'infériorité boo xam ne borom pénc mii lam ca wax: wala si yujibu bala sawaadul jismi safaatal fata wa suu al fahmi, wala si yujibu sawaadul jismi xaddama foofu sin bi asimil xismi. Mais malheureusement kon yooyu yëpp, kon masuliya bi mooy kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne ab sàmm nga ci sa bopp, sàmm nga ci sa biir njabootu bopp. Kon yi ñu wax yëpp kay, ku ci sa njaboot, muy sa jabar wala say doom wala say surga ci biir kër gi, di ko def ci biir kër gi, nga di ko ca seetaan, bu yawmal xiyaame yàgg sa borom. Yor ci sa biir kër say doom di xeesal nga gis leen, say doom di sol col gu bon gu yarax nga gis leen, say dem di meesoo ka ak a takk ay pirig di dem ci xew ya nga gis leen, te aayewoo leen ko, xeexoo ak ñoom ba yamale ko ak génne leen biir kër gi ak buñ ko mënta bàyyi ak sa soxna. Loola bu boobaa sa diggante ak sa borom la bu yamal xiyaamee. Naka noonu bu dee xew ci biir dëkk bi it noonu. Te nag nu gën a insister waat ci dëkk bi, ndax kat léeg-léeg ab taalibe kat am problème ñëw ci këri diine yi ak ci dëkki diine yi, dellu am problème ak njabootam. Ñu bari man réclamé nañ ma ko avant may ñëw. Koo xam ne tey day ñëw ci xewu diine ci këri diine yi, ànd ak njabootam, delluwaat ak njabootam attaqué ko, ne ko: mais yow da nga nuy fonto, yow yaa ngi aaye sa doom yi lii, yaa ngi nuy aaye lii, bu ñu meesoo nga dinu bëgg a rey, bu nu takkee piri nga dinu bëgg a rey, bu nu laalee luy leeral suñu yaram nga di bëgg a dem. Yow nag, est-ce que yaa gën a xam say sëriñ, wala yaa gën a xam li, wala sa kër gi daa gën a baax këru nit Yàlla yi nga deman? Li nga doon aaye, xanaa gisoo doom yi sëñ diw, wala gisoo soxna sëñ diw, wala gisoo ñañ fekk sëñ diw? Dañ ciy am problème. Kon mu mel ni kon fokk nu war a fexe ba barab yu tëdd yii ñu laabal ko ci yu mel noonu. Xam ne ñi fiy gàddaay di fi ñëw si dañ fi war a royee lu baax. Loolu moo leen fi wuti. Dañoo bëgg seeni soxna bu ñëwee, soxna yi ñu fiy fekk si, waxuma jël naa soxna yi kilifa wala doomi kilifa, waaye dëkk bii tey ak bi mel ni moom, ay doomam, ay sëtam, ni ma ko waxee léegi, ak ay taalibe, muy dëkk yi ci sosoo yépp di dëkki diine yoo xam ne diine tax ñu sos ko. Képp ku gàddaay ba ñëw fi wala nga ñëw fi siyaare si fi, andi fi sa njaboot, bu ñëwee école la war a doon. Da nga fee war a jànge col gu baax gu yiwi, jànge fi waxin wu baax, jànge fi comportement bu baax. Doo fi gis dara loo xam ne lu ñuy tere la. Waaye wërta nekk foo xam ne kat maanaa dañ koy seetaan ba muy wàllee, maanaa fi war a faje. Bu ñu góorgóorlu ba ku fi ñëw jàngoro ji la fi toppe. Fii ay barab la moom ak yi mel ni moom yoo xam ne ku yor jàngoro boo ñëwee faju. Siyaare mooy faju ji la woon. Mag ñi bu ñu daan jug di siyaare si, maañ dem faju ji.
Dañoo tilim, nañ dem sangu ji. Siyaare mooy faju ji ak sangu ji. Kon nag fa ngay sangoo waroo faa jëli tilim, fa ngay fajoo waroo faa jëlee jàngoro. Loolu nag responsabilité boo xam ne kenn ku nekk ci nun bul ca xeeb sa bopp, ndax nag ndono li, ndono lii noo ko war a sàmm, te wax nañ leen ni mel. Ruur mi nag bari na, ndax li baree bari gàddaay nañ ñëw, jaxasoo bi bari na ba ñoo xam ne tey gàddaay ñu ñëw ngir dund diine ak dundal diine andiwu leen fi, waaye am koom moo leen fi indi ak yeneen ak yeneen. Ñooñu nag andi nañ fi lu baree baree bari. Ñooñu nag waruñu leen a seetaan ba ñuy yàq sunu barab yu tedd yii nga xam ne faju ak sangu moo taxan mu ñëw. Kon ñu ngi yamale foofu waxtaan wi, di jël su di wax ñaan daal ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp nag, te kenn ku nekk xasaba sa li nga xam ne moom la la Yàlla séddee ci cër ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, muy mbir yoo xam ne nii ñu ñëpp di dund la. Képp ku ko jéemuta soppi itam xam ne mi ngi fi te baaxut. Bari na ba nga xamee ni bii léegi dafa mel ni lu war a nekk la te lu wërta nekk la. Nga leeral ko leer goo xam ne gi itam yaakaar naa am na ci ñoo xam ne ñii, yaakaar naa bu fekkonte ne ñaar la wala ñett sax, yaakaar naa dana ci am ñoo xam ne ñii buñ fi jógee wala ñu koy dégg danañ xam ne kat ñun kat ñoo ngi doon wéye loo xam ne lii lu jar a soppi la. Waaye li ci gën a yéeme mooy li nga wax ci muy ci mujj gi, muy ñoo xam ne ñi ay royteef lañ war a doon, rawatina dëkk bu mel nii ak ñu mel ni moom wala ñuy roy ci moom. Boo fi ñëwee gis fi loo xam ne lii xëy na sax doo ko fekk ci dëkk ya nga xam ne ni lu neex waaye mu def. Ndax li nga wax ne kenn ku ci nekk sa responsabilité mooy sa njaboot, sa kër ak ña nga yilif. Da ngay dem ba mujj da ngay waaru, ndax da ngay gis koo xam ne kii mënoo koo am lenn loo koy reprocher, loo koy xeebe wala loo koy yedde ci diineem, ci doxalinam lépp. Waaye boo demee këram, boo demee ci njabootam rek, maanaam da nga ko xeeb, ndax da nga fa gis lu ñuy tere loo xam ne lii xëy na da caa noppi wala da caa jéem mënu ca. Li ci gën a yéeme nag, da ngay dem ba loolu nga doon wax muy mees yeeg yokk kawar gi, da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne xàmmeegut aw xew jot ñu waajal ko waaj googu. Kooku nga xamee ni juddoogu ñu tàmbale ko yar ci loolu, màggee naka nan lay mel. Te itam nag bu wutut bàyyi bàyyi joxe lañ koy defee, te bàyyi bu wutut kilifa la goo xam ne gii day jàngale sax wala muy wan wala muy koo xam ne kii dañuy roy ci moom. Kon ay mbir la yoo xam ne yii na kenn ku nekk xool sa bopp, tàmbalee sa bopp, ndax ab société bu dee yàqu, kenn ku nekk da nga naan ah man kat defe na yow bokkoo ci, te fekk na yow ca nga. Bu dee defar itam kenn ku nekk day defar boppam, bu kenn ku nekk defaree boppam société bi baax. Ñun nag dañoo war a nekk ñoo xam ne ñu ay royteef lañu war a doon. Sëñ Xaadim junj na ko léegi, boo dee xoolaan télévision bi léeg-léeg ci xew-xew yi xew suñu dëkk bi, da ngay waaru, da ngay rus, ndax ñu woote ndajem diine moo xam ne mii kilifa ak diine lañ koy wooteel, koo xam ne kii kenn mësta yëkkati baatam ci kaw ci jigéen ci këram, doomam mësta ñemee génn sol loo xam ne lii ku ko gis da nga naan kii doomi diwa. Léegi suñ koy wooteel, waxuma la ñu toog ca kër ga def loolu xalaa boobu ñuy wax sol yére yu bon wala ñu la leen lislaam wax ne ñu muur ko ñu bañ koo muur, mais télévision yi ak mbooloo ma ca la ñuy nekk mel noo ne muy wax, moo xam ci ay mèche la, moo xam ci wàllu xeesal la, moo xam ci col gi bon gi la. Li ci gën a yéeme nag mooy affaire u mees geeg yokk kawar gi. Ñu bari dañ koo maanaam ñàkkal solo ba nga xamee ni bii te moo ëpp solo lépp daanaka, ay xeesal ak yooyu nga wax yépp daanaka moo ko gën a garaaw. La tax la waral loolu mooy joxe nga misaal mi, loo xam ne lii la muy yóbbaale dafa bari. Soo ko defee exposé gi nga exposé sa bopp, te l'islam wax ne la yow même boo waajee sax sa waajtaay waroo ko woon pour sa borom kër, yow nga dem bàyyi sa bopp génn dem ci ñoo xam ne ñi ay jàmbur lañ ci yow pour ñu gis ko. Ñett la ci gën a garaaw nag mooy li nga xamee ni nii boo ko defee mën nga am ay fan doo julli, parce que boo ku julli da nga war a laab.
Te ku dul laal, ku laalut am ndox doo laab. Loo xam ne lii boo ko defee sa bopp ndox du ko laal, doo sangu farata, doo jàpp. Loolu damaa xamut nag naka la ko maanaam nit war a seetaane ci këram ñu ko fay def. Loolu kenn ku ci nekk war na cee bàyyiwaat xel. Yaakaar naa damaa yaakaar nit ñi dañoo bàyyi gravité boobu. Loo xam ne lii boo ko solee booy sangu sax da ngay wut ab bone, ab lu mel ni mbaxana teg ko sa bopp, ndox bañ koo laal. Kooku naka lay jàppe, naka lay sangoo farata? Mu yor ko ay fan nag, saa buy génn sol ko defee ne moo ci nekk. Loolu daal yaakaar naa Sëñ Xaadim mbir mi am garaaw na garaaw goo xam ne gii buñ ko dee dégg nag day mel ni lu simple la, waaye simple ndax diine moom dara jiituwu ca laab ak julli. Laab ak julli nag bu fekkente ne amut, rawatina jigéen, kon lu doy waar la. Kon Sëñ Xaadim ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan sa taxawaay yàgg, Yàlla reeral sa xam-xam, bàyyi la ak sam xel. Waa mu daayiratu Muxaddamatul Xidma ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo lañ fi indi woon tey. Ñu leen di sant di leen gërëm tey di leen xamal ne suba Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo fiy ñëw ci tontu ay laaj muy alfatawa. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.